Fii si TikTok bi mu doon benn paa bu ñàkk fayda, doon nekk si internet bi di saaga rek. Maa ngi fàttaliku moom fi tuddee Baye Ginaar. Tey maa aye waxaa bi, wallaay tey maa aye. Paa bi ba la daan defal vidéo, man moromu doomam laa, daf ma daan defal vidéo naan: "Baye Ginaar, Baye Ginaar, dinañ la tëj si kaso bi, Baye Ginaar, di nga dee si kaso bi." Def na ma 13 plainte paa bi nii ak boobu ak ay mbokkam. Teewul maa ngi nii toog ba léegi. Wallaay Yàlla gëmul nelawul. Fading, merci beaucoup, macha Allah. Donc kii ngeen di gis nii moom la ñuy woowee Ismaïla Diallo. Beneen bi si topp mooy benn waxaabiyun la. Waxaabiyun mooy ñi di saaga suñu kilifa diine yi. Donc moom nag daf ma wutaloon tur bu doy waar, mooy Baye Ginaar. Da daan def ay vidéo rek naan: "Soufiane kay moytu leen Baye bi Ginaar, dinañu jaxase." Maanaam kan père, père sama papa nga, bàyyil li ngay def, boo ko defulee di nga sonal sa njaboot. Gëmuma. Tey moo ngi nii, mu ngi si kaso bi. Yéene nag moom, bon, yéene nañ ko ko benn côté, parce que li tax ñu yéene ko ko mooy moom si jëm boppam day xotti war ma rek di ko jëmale suñu kilifa diine yi. Moo waral lu si mel ni comme tey ñu porté ko plainte, jàpp ko, tëj ko si kaso bi. Gars yi nañ taxaw si point bi seetlu bépp waxaabiye jamono bi ñoo ngi daanu kenn par kenn. Paa bi nag, man li tax ma yërëm ko mooy paa bi douzaine la yor, benn douzaine. Paa bi benn douzaine du doom la bàyyi si gannaaw, maanaam douzaine dafa bari. Douzaine doom nan nga ko mën a bàyyee gannaaw ba pare toog di saaga ay sëriñ? Yaa ngi nii tey jàpp nañ la, sa douzaine boobu lan la ñuy def? Benn douzaine bi nan la ñuy def? Problème la. Maanaam côté boobu noonu sax bëgguma si développer lu bari. Attendez, xaar leen. Baax na, baax na, baax na, baax na.
Ok.
Gars yi, texte bi laa doon xoolaat. D'accord. Léegi yow nan nga mun a amee benn douzaine, amoo leen looy def lu dul nekk fii di saaga ay sëriñ ba ñu la jàpp? Paa bu màgget, yaa ngi am 58 ans, Ismaïla Diallo, 58 ans. Heure bi waroon fekk ngay noppaleku, heure bi waroon fekk ngay waaj a jël retraite, heure bi lañ lay dugal si affaire da yaa saaga diw, yaa saaga sëriñ diw wala saaga woo ko. Ba tey ñu jàppale si woon nattu la see yóbbu instruction, parce que kii demandé sa pour ñu jàppale yow, bu leen fàtte kii kaaw mun na gën a critique li kii ñuy wax kaawu Masseck, parce que kii juge d'instruction bi moo demandé ñu jàpp ko. Déjà yow, man wóor na ma ni yow instruction nga jëm, yow da ngay toog xaar. Man loolu wóor na ma déjà, loolu moom wóor na ma. Mais pas bu toll nii nekk si internet bi di saaga ba gendarmerie di la wër, di la jàpp, di la dugal si kaso bi, yow looy wax sa njaboot ëllëg? Père, yow xool leen paa bi, xool leen paa bi, paa bi xalaat leen buñ ko watee, paa bi sans karaw, maanaam sans sikkim, sans karawu bopp, paa bi nan la war a mel? Moo ma doon woowee bàyyi ginaar. Xalaat leen Ismaïla Diallo sans karaw, maanaam nan lay mel? Yàllaay buur, Yàllaay buur, Yàlla saa borom moom rek a mën. Non, bëgguma ruube, bàyyi leen ma liir ba pare li may liir, après ma ñëw dellu si, parce que après dinaa ñëw si douzaine bi, dinaa ñëw si yeneen ak yeneen, incha Allah. Gars yi, propos dégg leen, Sénégal moo bind li mu bind, loolu la ñuy wax, tekki ko ñëpp jot si, maanaam nu mu demee ñëpp tolloo si, incha Allah. Sénégal moo bind mu ne: propos discourtois contre Serigne Touba, la gendarmerie interpelle maanaam un second suspect. Maanaam gannaaw bi ñu déggee ay kàddu yu ñaaw, gars yi tappate leen, gannaaw bi ñu déggee ay kàddu yu ñaaw yu ñu yëkki jëmale ko si ki ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, yaakaaru jaam yi, muy sama yaakaar man Freedom, gendarmerie jàpp na ku si mel ni comme keneen ku ñu tegaat. Kan la ñu jàppaat? Seconde mooy deux, keneen ki si topp deuxième bi mooy Ismaïla Sarr, Ismaïla Diallo, gannaaw bi ñu jàppee Masseck Sarr. D'accord, ñu dem directement si fond de dossier bi. D'accord, loolu moo nekkoon entrée bi. Léegi xool leen fii li ñu bind, ñu ne l'affaire prend de l'ampleur à Saint-Louis après l'arrestation et le placement sous mandat de dépôt de l'ouvrier Masseck Sarr. Nee nañ gannaaw bi ñu jàppee ki ñuy wax Masseck Sarr ba placé ko mandat de dépôt, mooy fii ñu ko jàpp noonu, juge bi demandé mu dem instruction. Déglu leen léegi, ñu ne les enquêteurs ont mis la main sur un second suspect. Xaar ma yéegal affaire bi, ah, ma yéegal lii waaye ma mën a gis. Voilà, second suspect présenté comme l'un des auteurs de publications outrageant Visant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Nee nañu gannaaw bi ñu jàppee Masseck Sarr ba pare, gendarmerie jàppaat na beneen keneen ka nga xamante ni même propos yi saawaay yëkki, kàddu yu ñaaw yooyu jëmale ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, moom la yëkkiwaat, gendarmerie teg na ko loxo. Déglu, déglu leen. Léegi nag lii moo ci am solo: en exécution d'une délégation judiciaire délivrée par le juge d'instruction du premier cabinet près le tribunal de grande instance de Saint-Louis. Maanaam gannaaw bi juge d'instruction bi joxee ndigal. Juge d'instruction, boo leen ko déggee, mooy fii ñuy yóbbu dossier enquête. Juge boobu bu waxee rek mooy ñi nga xamante ni balaa ñu leen di àtte mun na def at. Balaa ñu leen di àtte rek day def at. Mooy li ngeen di dégg, dossier yoom daa dem enquête. Kooku du flagrant délit. Juge boobu moo demandé, moo yóndee ne exécuter leen benn délégation judiciaire. Mooy maanaam délégation judiciaire, bu leen ko déggee mooy lépp lu jëm si wàllum yoon, mooy procureur, ainsi de suite. Juge bi moo joxe ordre ne maanaam nañ ko jàppal kii ñuy wax Ismaïla Diallo. Fee procureur bay joxe woon ordre, mais fii enquête bi dafa tijjeeku ba pare, juge d'instruction bi moo demandé. Kon gars yi, ma leen di laaj, lii ñuy ñëwaat mooy c'est le même dossier avec Masseck Sarr, benn lañu. Déglu leen de, te kii ko jàpp moom moo jàppoon Masseck Sarr. Même dossier la, juge d'instruction premier cabinet bi moom moo demandé. Foofu ku fa munti dem, maanaam ku fa munti dem rek, na la wóor ni sa dossier enquête nga jëm avant ñu lay àtte atax jëm kaw. Lii la moo ko jar. Ñu continuer ba léegi, déglu leen bu baax. La brigade de recherche de la compagnie de gendarmerie a procédé à l'interpellation de Ismaïla Diallo, agent des impôts et domaines en service à Ziguinchor. Selon Seneweb, nee nañ gannaaw Seneweb li mu wax, nee nañu gendarmerie dafa procédé jàpp ki ñuy woowee Ismaïla Diallo. Te li si gën a doy waar mooy agent la buy liggéeyee impôt et domaine bu Sénégal. Kon yow da ngay liggéeyee impôt et domaine, nekk di saaga suñuy sëriñ. Ka nga xamante ni dafa nekk service Ziguinchor lañ ko affecté, mu ngi dëkk Saint-Louis, mu am affectation Ziguinchor. Mais déglu leen ni ko gendarmerie jàppee, moo am solo. Xam nga nit ku ñu affecté Saint-Louis, yéen a ngi xalaat Ziguinchor lañ ko jàppee, mais déglu leen fi ko gendarmerie jàppee, ngeen xam ni gendarmerie maanaam dafa xarañ. Nee nañu l'homme a été localisé puis arrêté à son domicile de Saint-Louis. Maanaam gendarmerie da ko localisé, dafa localiser téléphone am, xam fan la nekk, jàppee ko biir këram bi nekk Saint-Louis par des gendarmes en civil à bord d'un véhicule banalisé. Maanaam dañoo jël benn oto, ay gendarme civil dugg si biir, def le tout ba localiser ko, xam fan la nekk. Mooy vitre teintée yi moom la ñu teg si buntu këram, mel ni kuy jàpp terroriste. Ndeysaan, waa xanaa ay defkatu ñaawteef ngeen. Maanaam civilu dugg biir këram, ne ko ceex, ne ko père kaay, mu ne déedéet, dew ma, ñu xëcc ko. Lu tax may dem? Wooy wooy, sama nday, sama doom, wooy sama doom bi, sama jabar bi. Gendarme yi ne ko génnal. Du ma dem laa wax, da ngay dem laa wax. Gannaaw bi ñu ko jàppee, dugal ko, maanaam toroxal ko. Loolu toroxal la en fait, je peux dire, parce que yow mënuma comprendre nan nga amee paa bu toll kon yow 58 ans, dëkk sa biir koñ, yor njaboot, auto gendarmerie di la génnee sa buntu kër ndax lan? Da ngaa saaga Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Lii la moo ko jar? Auto gendarmerie ñëw civilu, maanaam may la vitre teintée bi, ñëw taxaw sa biir kër, sa kanamu njaboot, ne la ceex, jàpp ba nga dëgër, gàddu la yóbbu. Yow lii foo ko teg? Te dégg naa fa la nekkoon naan wooy wooy, new ma, sama doom bi, sama doom bi, ngir Yàlla, micro, micro, s'il vous plaît, sama doom bi, ngir Yàlla, wooy sama doom bi, sama soxna si. Ñu ne ko dangay dem. Dew ma, dew ma, lan laa def? Wooy waaw, wax nga dëgg, gazelle pomme bi bu ñu ko fàtte. Wooy sama frigo ba, gazelle pomme bi, fi ngeen may yóbbu du ma fa naan gazelle pomme. Paa bu ñàkk jom si TikTok bi la daan nekk di saaga suñuy sëriñ ba pare di ñu ñaawal, naan maa ngi nii di naan gazelle pomme, di yàq suñu sëriñ si lu nekk, naan moo ngi naan gazelle pomme, tuddee woon boppam gazelle pomme. Paa bu am 58 ans, lii lan moo ko jar? Ndax benn waaye bu nekk fële tudd Alpha Ba moo lay fay xaalis, ngay jënd say keesu ganat gazelle pomme, jaaxaan wu liggéey, yoo defoo dara. Man ah bridal, wax nga dëgg, di naan ay bridal, naan ay man mbote laay lekk, épaule mbote. Léegi di nga ko dem épaule ji sa kaso ba, kaso Saint-Louis ni mu tàngee, di nga ko dem épaule ji foofu. Maanaam biñ koy génnee, scène bi laa leen di nettali. Paa bi dañ ko jàpp, xam nga dafa am sikkim. Biñ jàppee sikkim bi xëcc, saa waay deene du dem. Ñu ne ko bien sûr da ngay dem, mu ne du ma dem. Ñu ne ko lu tax maanaam yow doo dem? Mu ne parce que defuma dara. Ñu ne ko yow yaa saaga Sëñ Tuuba. Paa bi ne waaw.
Maanaam yu si bari da koo nangu si liñ koy toppee. Gars yi xëcc sikkim bi, mooy sikkimam bu gudd boobu moom la gars yi xëcc di ko diri, mu naan: "Alpha Ba, way Alpha Ba, lii yëpp yaa ma ko teg, Alpha yaa ma dugal lii nii yëpp, tey maa ngi nii, sama njaboot yëpp a ngi nii toog, mënuñu ma dara. Way Alpha, Alpha yaa ngi nekk Europe, nekk fii di ñu tayle. Way Alpha, jàpp nañ ma sekk, way maa si topp, woyooy dimbali leen ma, woyooy, woyooy woowal leen ma Alpha, Alpha jëlal ma avocat, Alpha, Alpha ketal ma, Alpha, Alpha tafal numéro bi, tafal numéro bi, woyaa yooy, woyaa yooy." Noonu lañ ko génnewee këram. Sérieux, ah, ngeen foog ne damay caaxaan. Seen arrestation wu paa bi laa leen di wax, saagakatu sëriñ bi.
Kilo maa lay siyaar.
Ah.
Am na
maanaam seen bi laa leen.
Sawaay sa micro bi.
Lu mu
Am na foofu.
Maanaam.
Dafa ngelawal.
Sikkim bi.
Dafa ngelawal.
Déedéet waay.
Mbokk.
Ah, kon yooyu am na fa doxal bi. Man seen bi moom il faut ñu nettali ko. Paa bi jàppam jar na lu nekk. Paa bi di yuuxu: "Way Alpha Ba, way Alpha dimbali ma, Alpha yaa tax ñu jàpp ma, Alpha yaa toog Europe, way Alpha tayle nga ma, wayaa yooyu tayle nga ma, way Alpha, way Alpha, woowal leen ma bàyyi ginaar, bàyyi ginaar, ne leen ko mu retiré plainte yi, wayaa yooyu bàyyi ginaar baal ma." Saa waay wax na lu nekk te man la doon woowee bàyyi ginaar rek. Ma naan kan père, père bàyyi li ngay def, mag nga père, sama papa nga, bàyyi li ngay def père. Paa bi saay bu xëyee rek saa waay def vidéo dugal naan: "Maa ngi dee gazelle pomme, bàyyi ginaar, waaw bàyyi ginaar, yow seet naa ba seet, mais bàyyi ginaar, yow buñ la toppee di nga taal réew mi, bàyyi ginaar sàcc la, bàyyi ginaar nangam la. Te yaa ngi nii dugg nga fële, te yaa ngi nii dugg nga fële." Maanaam man benn côté dama la ko yéene. Xam la moo tax ma yéene la ko yow père? Parce que yow da ngaa doon nit ka nga xamante ni mag nga te xamoo ni mag nga. Gars yi tapote leen live. Saa yi boo génnee fii nga daan nekk, am na benn jour da doon live, ah billahi, paa bi si laa xam ne paa bu ñàkk jom la. Paa bi da doon live, bi mu toogee di live, benn boy yëg ne ko: "Père, sa xuur yi ñoo ngi feeñ." Man xam nga wax yooyu ma koy wax bari, mais pour expliquer rek, "Père, sa xuur yee ngi feeñ." Wallahi paa bi jug di wane tubéy bi naan tubéyam xotteekuwul, sama xuur feeñul. Jour boobu yàq naa saawaay nu nekk saa naan kaan sa ngandi bagage yi moo xool. Xam nga paa bi lan la ko wax? Paa bi dana ko: "Sa nday de xanaa moo la wax ni damaa ngande bagage." Dañuy saaga, dañoo réew ba pare dugal si sëriñam ne ko sa sëriñ nangam, genre wax yooyu. Tey yaa ngi nii dugg nga kaso la mboo ko jar. Tey yaa ngi nii ñu lay jël si sa kër, sa kanamu njaboot, toroxal la. Billaahi paa bi di jooy comme xale, di yuuxu ne du dem. Yow bi nga xamee da ngaa ragal, lan ngay duggee si di? Paa bi nee na dafa feebar, paa bi nee na tension am moo yéeg. Gendarme na ko lu ko jot, mu ne dafa feebar. Loolu doyul, mu naan: "Alpha Ba ketal ma, Alpha Ba ketal ma gaaw ñu génnee ma fii, fii munu ma fi yàgg, bu ma fi yàggee damay dee." Yow bi nga xamee loolu, munoo woon bàyyi di saaga sëriñ si, munoo woon bàyyi di def li ngay def. Te yaa ngi nii ñu fekk la sa kër, jàpp sa sikkim bi, xëcc la, génnee la si biti, maanaam comme zéro. On t'a fait sortir de chez toi, toroxal la. Yow loo may tàccoo? Yow ma tàccoo te ah man bëgguma benn waxaabiya tàccu ma. Bu leen ko mutale, bàyyi leen ko. Man bëgguma benn waxaabiya tàccu ma, man déglu leen rek yéen waxaabiya yi. Donc ñu koy génnee, paa bi di yuuxu. Mais li gën a neex mooy ba mu demee sa enquête ba. Nañ jàll deuxième page bi, ñu xool moom ba mu demee enquête lan la wax sa PV ba. Lii dafa am solo, déglu leen. Nee nañu: selon des sources concordantes, il est poursuivi pour association de malfaiteurs. Maanaam charge yi koy enquêteurs yi di toppee, nee nañu Ismaïla Diallo, ah, dañ koy toppee li ñuy wax association de malfaiteurs, mooy ay nit ya nga xamante ni dañuy mànkoo booloo, maanaam di xalaat di jëmale si yëfu bu bon, maanaam si lu bon. Loolu mooy association de malfaiteurs. Ay nit, benn, ñaar, ñett, ñeent, ñu daje. Li ngeen dajale, lan ngeen def? Mooy da ngeen di xalaat di jëf-jëf yu bon. Kooku la ñuy wax association de malfaiteurs, mooy banditisme. Ñoom ay bandi la leen justice jàppee. Benn charge boobu bokk na. Beneen bi si topp mooy il est poursuivi de association de malfaiteurs, insulte commise par le biais d'un système informatique, maanaam saaga jaarale ko si li ñuy wax système informatique, maanaam mooy wàllum internet si gàttal. Moo ngi mel ni TikTok, YouTube, fa la jaarale dem dugg fa saaga jëmale ko si ñooñu. Yamul foofu de, et outrage à un ministre de culte, maanaam dasee boole saaga ay kilifa diine. Beneen bi si topp, dans le cadre d'une enquête ouverte après la diffusion d'un message injurieux visant le guide religieux fondateur non du mouridisme. Xoolal lii père, wallahi laa kiiñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul dafa sori si yow. Gis nga procureur bu ndaw, juge bu ndaw, Maanaam si gàttal, moo demandé pour ñu jàppale ñu fekk la sa kër buddi la. Avec ça nga ne yow da ngay saaga kii sos yoonu murit. Gis nga père, lii yëpp yaa ko teg sa bopp, Ismaïla Diallo. Billahi yaa ko teg sa bopp. Sofiane kay yàgg nañ la wax père bàyyil nga bañ, père bàyyil nga bañ, chaque jour ngay def loolu. Entendu dans les locaux de la brigade de recherche, Ismaïla Diallo aurait partiellement reconnu les faits qui lui sont rapprochés. Maanaam nee nañu biñ ko dugalee si biir, biñ ko jàppee ba yóbbu ko, mu ñu dugal ko biir section de recherche, moom si jëmmu boppam bi mu jàkkaarloo waxee enquêteurs yi, nangu na yenn si yiñ koy toppee, yeneen ya sa des nangu ko. Mooy maanaam benn partie la nangu, beneen partie bi nee na du moom. À l'issue de son audition, il a été placé en garde à vue sur l'avis du doyen des juges du tribunal grande instance de Saint-Louis. Maanaam si gàttal, gannaaw biñ ko auditionné ba pare, juge laa la wax, doyen des juges. Xam ngeen luy doyen des juges? Mooy ki gën a nekk mag si juge yi. Maanaam pour wal ni cas bi dafa sérieux, ki gën a mag nekk mag si juge mooy ancien bi. Ancien bi moom la ñuy woowee doyen des juges. Moom lañ jox dossier Masseck Sarr. Bi mu ko gëstoo, mu ne téye leen ko garde à vue, ngeen andil ma ko. Léegi gars yi, déglu leen bi gën a neex. Doyen des juges moo la jàpp, yow du procureur de. Yow maanaam sa dossier mu ngi enquête ba pare, loolu leer na ma man, loolu leer na ma. Yow da ngay dem instruction comme Masseck Sarr. Léegi dans toute l'histoire lan lañ fi jàng? Man nag dama du ma leen nëbban, TikTok bi dina wedde, parce que man bu ñu jàppee borom kii doon fàtte aaya yi muy Masseck Sarr, déete waaye ñu jàppal ma Ismaïla Diallo, TikTok bi day wéet, Alpha Ba day wéet di ay booy rek lay desal. Ismaïla Diallo moo ko doon réew si TikTok bi. Paa boobu moom dafa safoon xorom, dañ ko daan ree, dañ koy romb ne ko sa bëñ bi dafa damm, paa bi day fayu, paa bi loo ko wax mu fayu, paa bi day dàgg sante. Nañu waxante dëgg rek, malgré jàpp nañ ko, mais TikTok bi wéet na de. Heure bii mu ngi doon tijji live ak ay tànkam di yëkki kàddu yu bon di ko jëmale si booy yi. Boo yéegee nag day dàgg sante yow. Boo ne ko père sa bagage yu rëy, mu ne la sa yaay moomu ko wax. Paa bi da ngay ree ba sonn ay live am, malgré day saaga sëriñ nag, waaw, mais moom dinañu wéetal. Léegi li yëpp, gannaaw li yëpp, dafa am benn waay bu ko def. Waa jooju tekkiwul dara. Kan la? Mooy ki ñuy woowee Alpha Ba, moo nekk Arabie Saoudite, ñi naan Espagne, du dugg Sénégal Di tayle waa Sénégal.
Non, mi ngi fi Italie. Italie La nekk Freedom Italie, mi ngi fi Italie.
Voilà, Mohamed siyaar naa la, yow gëj naa la dégg lool. Maanaam Italie la nekk.
Nekk ci job bi rek.
Naam.
Alpha mi ngi fii, amul sax kër gum fanaan, jumaa ji mu jiite fa lañ ko jox néeg, fa lay fanaan.
Xoolal lool.
Mu ngi fii Italie bi, benn village bu jàpp ne jumaa dëkk yu mag yi la de, benn village, benn jumaa naar yooyu fa la nekk di ko jiite moom.
Xoolal lool. Waa jooju. Ok, foofu noonu la nekk. Waa ji si jëm boppam amul dara, moom moo nekk Europe di tayle waa Sénégal. Tayle na ñaata doomu jàmbur. Alpha tax nga ñu tëj Ndey Jom, Alpha tax nga ñu tëj Farax Yàlla, Alpha tax nga ñu tëj Boy Super TikTok, Alpha léegi tax nga ñu tëj Masseck Sarr, tax nga ñu tëj Bachir Ba. Léegi dernière nouvelle bii gën a bon mooy Ismaïla Diallo. Alpha, wallahi amal nga ñi àq, billahi amal nga leen àq ba si kanamu Yàlla. Billahi nit ku bona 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 bon mooy Alpha Ba. Te yaa tax ñu tëj bàyyi jàmbur ku bàyyi benn douzaine doom gannaawam. Masseck Sarr bàyyi ay doom. Te gars yi, benn nouvelle, est-ce que xam ngeen ni Masseck moo mag Ismaïla? Ñi ko xamul woon, Masseck Sarr moo mag Ismaïla. Yow benn nouvelle tax nga ba ñu jàpp Ismaïla Diallo, loolu doyul, jàpp nañ Masseck, jàpp nañ ñi ñëpp, ñamal leen kaso à cause de yow sa saaga yi ngay def si internet yi. Ngir Yàlla Alpha, est-ce que il est pas temps que nga bàyyi li ñuy wax internet bi yow? Maanaam si gàtt, Basir Xar mu ngi si kaso bi ba léegi, instruction la dem. Basir def na 8 mois, non, 11 mois, léegi 11 mois si kaso bi ba léegi kenn jugé wu ko. Kon tey yow wóor na la ni saa waay di nga yàgg si kaso bi, ñii dinañ yàggaat si kaso bi tam ay 11 mois te kenn du leen jugé, at kenn du leen jugé. Kon donc yéen seen jëmmu bopp, dama leen ko ñaan, yéen ñi nekk Sénégal, surtout ma jeunesse bi, ngir Yàlla, ngir Yàlla, dama leen ko ñaan ngir Yàlla, bu leen topp Alpha Ba si ay live am, bu leen mës a xotti war may maanaam kilifa yi, rawatina ñi nekk Sénégal. Ba wallahi da leen di tayle. Alpha du dugg Sénégal, yéen ñëpp lay tayle, yéen ñëpp kuñ si jàpp danaan baax na. Kon donc problème bi yëpp benn waay la bu nekk Europe, ñu koy woowee Alpha, ñenn ñi di ko woowee oustaz xawma Baltazar, tur yu nekk lañ koy woowee. Ay audio mu ngi fii ak ay xale yu jigéen. Chaque jour gars yi teg ko page boo dugg, gars yi gis oustaz bu doon doxaan ay xale bu jigéen nankaan bulbul. Lan mooy bulbul? Yow tam da ngaa yàgg lool, ana jigéen ak bulbul? Alpha Ba, même bu dul dara sax, booy doxaan nga doxaan doxaan bu civilisé, mais doxaan xale bi nankaan bulbul, doo ko woowee sax Maanaam sama xol, genre yooyu, xam nga, xaw a neexal tuuti bébé, xam nga, béy bi, mais ñëw naan kaan bulbul. Affaire bu ñaaw boobu mooy lan? Bulbul nan nga ko mën a woowee?
Naan ko Dangaa gaaw a mokkal.
Waaw, yow jàngalal xale bi nga koy woowee bulbul. Man daal mënuma comprendre quoi. Man daal ustaasu Alpha Ba mi jaaxal na ma quoi. Yow nga tiim jigéen, amoo leen looy def si moom tudd nankaan bulbul, bulbul, oui, bulbul, wuyu ma, bulbul, bulbul, expliqué ma rek lan mooy bulbul. Doo ko woowee bébé, baby, ah, allo, oui chérie, ouais, comment tu vas, amee nam naa, déedéet, nekk fii naan kan bulbul, bulbul, lu mooy lan? Yow paa bu ñàkk jom nga quoi. Gars yi jël leen, aywa, nañu bàyyi Mohamed mu ñëw après ñoom Ibra Fall, aywa.
Waaw Freedom, moom sànq sa YouTube bi laa nekkoon. Yenn saa xoolal su may liggéey nii, damay ne si YouTube bi quoi di la teewlu. Sa gars yi ñu ngi dagg sa live yëpp di ko dugal YouTube, parce que temps yi moom wahabis yi ñoo xew quoi. Xam nga wahabis yi dañoo nekk ñoo xam ni dëkk bu ñu dem taal ko. Fii ne Freedom, bu la si kenn nax, maa ngi nuyu gars yëpp nag. Bu ñu baree rek taal Sénégal. Ñoom moom loolu moom amu ci, parce que ñoom bu ñu xasee ba bari te dafa am loo xamante ni dafa am ci àdduna bi léegi. Ñoom dëkk bu ñu dem ba commencé seen affaire jihaati si yooyu nga xam ne loolu lañ gëm, loolu lañ bind ci seen téere yi, ba koy commencé jëfe rek, Français yi dañuy daal di intéressé wu. Bu ñu ñëwee buux leen ay armes. Tey ji rek attentat bu metti moo am Mali, billaahi, te ñoom ñi képp la. Nga xam ne bis bu leen mayee tuuti doole Sénégal rek, Yàlla xam ne ñu indi ñu fitna. Te amuñu doole, bariwuñu, mais Français yi ñoom loolu lañ bëgg, parce que Français yi réew Afrique yi xam nañ ne bu ñu réeroo noonu rek, ñu xool benn kuréel rek, ñu jox leen ay armes, dooleel leen, boobaa xeex am duñ ko tal. Bu ko defee seen économie gu réew mi ñu jël ko, soit ñu proposé leen jaay leen ay armes. Maanaam ay stratégie lañu teg yoo xamante ne nii pour nangu Afrique, te loolu yëpp si ñii lañ koy jaare, mooy wahabiste yi. Mais ne ñi ngi sant Yàlla bu baax rek, di julli ci Yonent bi, di santaat Serigne Touba. Nagam Yàlla moo ñuy dimbali ba suñu si teel na ñoo naan ñoom seen stratégie ba ñu ngi leen di jàpp. Te ñoom lu ñu xamul, Masseck Ndiaye mi gis nga, moo tax Serigne Touba amul morom, wallaahi lasim, ku koy jéem a gam-gam le da nga koo xamul. Moom xamul sax li mu def bañ jàpp ko. Ñu bari ñi ngi wax Masseck li ko gën a dugal téléphone am yi, seen groupe WhatsApp yooyu ñu créé, lañ ci doon wax ak lañ ci doon def lépp, police téye na ko ci ay loxoom. Moo tax ñu teg ci Ismaïla Diallo mi arrêté ko. Te arrestation bi yemul de. Xëy na nag ñoom li leen may chance mooy ñi nekk Sénégal bari, ñu ci ëpp ñu ngi Europe, rawatina Alpha Ba mi nga xam mi ngi fii Italie. Alpha Ba, xoolal ba mu ngi ci Arabie Saoudite yàgg na. Alpha Ba mi ngi fii Italie, gat yoru ko, dara yoru ko, xëyul gontul, benn jumaa la fi nekk di jiite, xëy liggéey sax defu ko. Alpha Ba bu dee liggéey fan yi la ko commencé, mais ñi ko xam Italie fi yëpp xam nañu Alpha Ba liggéeyul. Mais nag Arabie Saoudite dañ koy jox ay xaalis moom, loolu moom dëgg la, dañ koy jox xaalis, loolu moom lu leer la, parce que am na connaissance ak ñoom, day déggante ak ñoom, dégg na arabe parce que foofu la jàngee woon. Amul benn diplôme boo xam Alpha Ba am na ko ci jàng xam-xam. Donc boo doon waxtaan ak moom, bu yorul tablette di tapé Google, mënu laa tontu ci benn benn dalil, amu ko ci. Connaissance la fa am comme groupe jihadiste yi mu bokk ci, fas yéene ànd ak ñoom jihaad, réew mu ñu dem yàq ko. Moom daf leen représenté carrément Sénégal. Docteur Lo nag moom gis nañ ni coow li nangu cee wax, nangu cee def dara. Dof bi rek la ñuy saraxe mooy Omar Sall. Te Omar Sall moom bu amoon jom dina noppi, parce que moom xëy na nag moom dafa retiré woon ci groupe ba. Xam nga Freedom ay jamono Omar Sall bokkoon na ci seen groupe yi, mais retiré wu na ci bu yàgg. Mais wallaay enquête bi tey bu fekkonte ni yoon ko topp, ñu fekk Omar Sall ci biir audio mi, da nga dégg ni yoon jëli na ko moom tamit. Mais nag moom looloo ko may sens. Moom xam naa ne moom na santaat Yàlla bu baax. Docteur Lo moom da leen a wan ginnaaw carrément, déggoo sax mu wax ci wala sax moom mu kii ci. Mor Kébé moom teeloon naa génn ne Alpha Ba bu fekkee li ngay woo daxawa dëgg la, ci diine rek ngay woote, ñëwal Sénégal nga woote ko. Te effectivement loolu moo am. Bu fekkee yow li ngay dund nee nga alxuraan la ak sunna, diine kese ngay jàngale, mais Alpha ñëwal Sénégal. Diine kay boo ko gëmee di ko jàngale rek, tooñoo kenn. Yow mën nga nekk ci pays boo xam ne pays laïque la, ku ne am droit gëm la la neex. Ñun ñi gëm Yàlla, gëm Yonente bi, gëm Serigne Touba, ñi gëm Yàlla, gëm Yonente bi, gëm Baye Niass, ñi gëm Yàlla, gëm Yonente bi, gëm Cheikh Ahmed Tidiane, ñi gëm Yàlla, gëm Yonente bi, gëm Thierno Omar Foutiyou Tall, nga topp leen guddeeg bëccëg, suba ngoon, formé ay xale di leen saaga. Suñu waxee ñu ni saaga wuñ, sa sëriñ day fen du saaga, sa sëriñ waxul dëgg du saaga, sa sëriñ day yéefar la du saaga, sa sëriñ dafa juum fii daa bokkaale Yàlla, loolu du saaga. Te yow sëriñ bi ngay wax ci jaamu Yàlla képp nga ko déggee ba ni mu génnee àdduna, kurusam lay yor, alxuraan lay jàngale. Ñun suñu sëriñ am ku ci doon liggéey amul. Koo ci naan kii baykat la woon wala dawalkat oto la woon amul. Koo ci nam sa dégg ñun la daaraam la yoroon, da daan jàngale alxuraan.
Rawat na Serigne Touba mi nga
Ci sa dégg ñun la daaraam la waroon.
Mbokk mi, micro bi. Ok. Koo ci mës a dégg, rawat na Serigne Touba mi nga xamante ne lislaam da koo jaral ñu exilé ko ay at, mu wan njabootam ginnaaw ay ati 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 at. Lislaam jaral ko ñu dugal ko ci ay néegu xottu butéel. Lislaam jaral ko ak julli, dem ba ci biir géej gi la kàbbar ñaari raaka julli fa. Ba at boobu ren ba Ndar jotee ñu dem di ko kii, jamono yi ñëpp di ragal tubaab bi, bureau ba ca Ndar ñu woo ko fa, mu dëggal boppam wane ni Yàlla rek ak alxuraan mooy dëgg. Yow nga taxaw tey ku toll noonu ci lislaam nga naan ab yéefar la, dafa bokkaale Yàlla. Nga xamante ni yow koo xam ne Yàlla ak yonente bi képp, Yàlla wax lu wér ci alxuraan daal ni: yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasilata. Ay yéen way gëm yi, na ngeen taqoo ragal Yàlla, taqoo wuti wasila bu leen jokkale seen diggante ak Yàlla. Ñun ñi gëm Yàlla, gëm yonente bi, gëm Serigne Touba, ndax moom ñun sax moo ñu def ay jullit ñun, ndax moo ñu tuubal dugal ñu ci lislaam. Est-ce que ñun mën nañoo am beneen wasila bu gën Serigne Touba? Yow nga taxaw ni ñun dañuy bokkaale Yàlla, ay nit sawara lañ, buñ deewee sawara lañ jëm. Ku wax nga ni ko yow yéefar nga, yow doo lii doo laa, mel ni yéen maanaam àjjana daal Yàlla da leen a jox ña fa war a dugg ak ña fa war a dugg. Te ku ci julli képp boo sëlmalee mënoo xam ndax sa julli Yàlla nangu na ko wala Yàlla nangu ko. Ngeen teg ko fan di tooñ nit ñi guddeeg bëccëg, suba ngoon. Nit ñi yéeg di leen saaga, dañoo amatul lu ñu def, parce que buñ tafee sab sëriñ naa la sëriñ daa nangamtaan, dafa fen, waxul dëgg. Maa ngi jéggul sax ci kàddu yi. Kuñ ko wax, billaay wallaay, booy saaga sa dogat, parce que tooñ la. Wax dëgg Yàlla, alxuraan kay lu wóor la, Yàlla moom la wàcc ci yonente bi, yonente bi jot rek la ci am. Hadis yi moom la fi yonente bi bàyyi ngir ñu koy leeralee alxuraan. Wax dëgg Yàlla kay, booy jàngale, jàngale ci, mais nga bàyyi ay kilifay jàmbur, saaga kilifay jàmbur, sa sëriñ day fen, sa sëriñ waxul dëgg, sa sëriñ dafa juum fii. Suba gu nekk nit xolam day tàng jër jër. Yenn saa sa nga dégg ko naan la soo fa demul, mais même boo fa demul dafa métti ci xol. Imagine rek nga romb benn live, ñu taf sa mbindum sëriñ wala ñu taf sa sëriñ naan la sa sëriñ dafa nangamtaan, kaay layal ko. Mais am na ñoo xam bu ñu fay yéeg sax maanaam dañ ko dul mën a muñ quoi. Da ngay gis ku fa jàng, ku fa yéeg, ñu tëj microom, di ko wax lu nekk, di ko dépassé. Mais yow sa xol day jeex ba booy saaga sax doo ko teg, parce que sa pas-pas la ñuy laal. Te nii ñu def nii Sénégal nii commencé ko, nii lañ ko defee Mali, def ko Burkina. Bu ñu demee ba am doole nag, indi fitna boo xamante ni kenn du xam fu muy jeexee. Donc naa may yeneen gars yi ñu jël kàddu yi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax rek.